Nekkoon ci kër gi, nekk tamit koo xam ne nii ku sori woon la ci ki nga xam ne El Hadj Sidy Lamine Niass. Bougane, asalaamaaleykum. Salaamaaleykum Bougane, allo.
Dafa mel ni nekk.
Mu mel ni que dañu am ay jafe-jafe ngir jéem a jokkoo ki nga xam ne nii moom moo di Bougane Gueye Dany, ndaxte problème bi dafa doon problème boo xam ne bu ko yitteel la, ba tax mu wax ne foofu dina ci àddu, ndaxte moom it nit la koo xam ne nii jaar na fii ci groupe Walfadjri, am na loo xam ne nii jot na koo jëflante ki nga xam mooy El Hadji Sidy Lamine Niass. Kon le fait que ñu téye ko lu toll ci 3 fan yoo xam ni daanaka ma nga ca orgue morgue ba, dafa gis na ne lii Sidy Lamine Niass yeewu ko, ba tax moom it mu am yéene àddu ci. Du ñàkk ne bu fekkente ne lii bi yàmm na, ñu ngi may xamal ne Bougane mu ngi ci ligne bi. Bougane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, kooku.
Bougane, man la Seydina Omar Ba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mu mel ni que déggante bi neexul. Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi dégg bu baax.
Waaw Bougane, tey jii dañu am benn waxtaan boo xam ñu ngi koy def ñun ñi nga xam ñoom ñoo di personnel bu nekk ci groupe Walfadjri, jëmale ko ci El Hadji Sidy Lamine Niass. Dañuy gis ne 3 fan a ngi nii ma nga ca morgue ba ñu téye ko fa. Li waral nag ñu téye ko fa mooy ak xëccoo goo xam ne ni am na ci barab ba nga xam ni fa lañ ko war a suul. Ñun ñi nga xam ni daanaka Sidy Lamine Niass tey jii bu ñu demee tey bay dundal suñu njaboot, yaakaar naa Yàlla am na ci paar, waaye ci loxoom la ko jaarale. Mu am tamit lu bari loo xam ne jot na ko nàmpatal ci ñun. Ñu gis ne Sidy Lamine Niass yow lu ni mel, ba tax ñu doon sàkku ci ñi nga xam ne di kilifa yi ñu jël ci ay matukaay ngir ñu suul ki nga xam mooy El Hadji Sidy Lamine Niass. Yow it nga doon koo xam ne ku ko jege la, ñàkkul ne lu ni mel am nga ay kàddu yoo xam war ko cee mën a sànni.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Man li ma wax, yaakaar naa ne bind naa ko ci benn ci tas kayitu xibaar yëpp aujourd'hui mu génn. Li ma wax mooy Sidy a vécu dans la dignité. Nit ku mel noonu, nit koo xam ne àdduna yëpp daf ko jagleel xeex, pas pour njabootam waaye ngir Sénégalais, xeex ngir démocratie, xeex ngir presse bu libre, xeex ngir nit mën a wax li mu xalaat, xeex ngir nit ñi bañ koo tuutal, bañ koo toroxal ci réew mi, xeex ngir presse bu professionnel, doon ki njëkk a gëm entreprise de presse Sénégal ak jafe-jafe yi ci nekk, ak tolof tolof yi ci nekk, ak xoxotal yi ci nekk, mu génn ci. Sidy Lamine ne mérite pas lii ñu koy def. Et ça, encore une fois, j'interpelle les autorités. Ils doivent prendre leurs responsabilités. Man sama position dafa leer, dama ne nit mënoo suul sa baay, suul bàyyi jàmbur, c'est pas possible. Nit bu amee ay doom ñu mukallaf, képp kuy jël décision ci lu jëm seen néewu baay, day fekk mu ànd ak approbation ak consentement ay doomam. Loolu moom mooy dëgg. Man ku ma xam-xam ne lu may wax, dama ci wax ci ni ma xalaate te damay wax ni ma gisee. Li am solo mooy ne tiraillement bi fi am warees na ko jombale Sidy Lamine, parce que bu fi nekkoon dafa fekk nit mënul kanamam mën ginnaawam, mooy li ma wax sànq. Mais bu fi nekkoon, bari nañuy wax tey ci ay mbiram duñu ci wax, parce que kenn ku nekk kër googu nag nekkuñu fa woon ay employé, ku ne xam na relation bi ñu amoon ak Sidy. Bërki Demba Ndiaye ba muy def tafsirul Quran final bi, def ko jël parrainel ma ko. Boobaak léegi di ma dugg suba ak ngoon, ñu ciy jokkoo di ci waxtaan. Bi ñu mujjee wax, wax nañu àllarba, wax nañu vendredi passé, waroon nañu débriefer le mardi matin, ñuy xëy jox ma nouvelle bi. Kon la mu dund man xam naa ko, jafe-jafe ya mu nekk woon, yéen ñi nekk ak moom ci kër ga xam ngeen ko, xam ngeen ko, muñal ngeen ko, nekk ngeen ak moom, man mi xam naa ko. Te ku nekk ci yéen ñi xam ngeen la ko yóbbee jafe-jafe yooyu. Li ma wax nag mooy ku ñuy jiiñ dëmm doo see ñoom yaxu liir. Donc les autorités war nañu mën a jóg jël seeni responsabilité ba situation bi ñu teg ko ci yoon, fexe Sidy Lamine ñu jébbal ko boroomam ak nu mu mën a demee. Moo xam kilifa yi dañuy waxtaan ak doom yi wala doom yi nangu la leen kilifa yi wax, mais lu ca mën a am mooy la ma wax rek, doom yi ñoo yor kàddu gu mujj gi.
Kenn mënta suul sa bàyyi, suul bàyyi jàmbur, loolu amul fenn. Il faut ñu waxante dëgg xaq rabbikum.
Ñu ko nangoo ci Bougane, xam naa ne sax jarul ñu lay relancer parce que daanaka wax nga lépp, wax nga lépp. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Soxna Ndeye Fatou, gis nga démb ba ma demee démb.